Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñuy topp ci seen Ikhlas TV, seen mbokk Abdou Aziz Niang moo àndaat ak yéen ci seen Al Ikhlas TV. Fas yéene ànd ak yéen nag tey ci lépp loo xam ni moom mooy waral sangu farata, moom la fas yéene waxtaane tey. Ñu ànd ceeg suñu téere bi di Laxdari yi rek comme ni ñu ko daan defee. Moo tax mu ne lépp loo xam ne day waral sangaayu farata moom lay jàngale. Yajibu dina war al xuslu sangu min salaasati asiyaayin ci ñetti mbir. Ñetti mbir rek mooy tax nga war sangu farata. Ñetti mbir yi bu amee dañuy sangu farata. Al janabatu bi ci njëkk mooy janaba, wal xaydu ak mbërëg, wal nifaasu ak wasin. Waaw, janaba dina la ko leeral ci kanam, dina ci ñëw ci kanam insha Allah. Mais xaydu ci lañuy taxaw tuuti, nga xam ne mooy règle. Jigéen bu gisee règle am ba règle bi dagg dafay sangu. Kon dinaa règle bi génn na moom ne wala da war sangu farata, mais bu règle bi jeexee rek, heure boo xam ne deret ji jeex na, mu yëg ni set na, balaa muy commencé waat benn activité boo xam ne jëm ci wàllu jaamu Yàlla, dafa war a sangu sangu farata. Dinañ wax it ni ñu koy defee. Waaw, ki am doom it, nga xam ni dafa am doom, dafay sangu farata bu deretam jeexee. Deret boobu tamit bu jeexee, boo dina la wax ban temps la deret bi di diire, mais deret bi bu demee ba jeex dafay sangu sangu farata moom it. Bu dee janaaba nag ñaari façon daf ci am, moo tax ñu mujjee ko nii. Mooy ki nga xam ni dafa génnee man yu, mooy bu njëkk bi. Bu ci njëkk mooy ki génnee man yu. Man yu ki ko génnee ak man yu bi nu mu mën a génnee bi lazzatin mu'tadatin fi nawmin aw yaxza. Man yu bi génne ci bànneex boo xam ni bu ñu baaxoo di amee man yu la, moo xam dafa def rapport génne ci man yu. Maanaam diggante boobu dafa mat a leeral. Kii def rapport moom, donte man yu génnul ci moom, sangu farata war na ko. Ki nga xam ne deful rapport mais man yu dafa génn ci moom it, sangu farata war na ko. Maanaam ki nga xam ne tamit deful rapport mais xëy dafa def lenn loo xam ni bànneex daf ci am ba tax am lu génn ci moom. Yooyu di génn ci moom ñetti façon daf ci am. Am na benn boo xam ni mas yu lañ koy wax. Mas yu wax na ne li ciy war mooy raxas sa sàkkara ba mu daj lépp, da nga koy raxas, waaye sangu farata waru ci. Man yu nag mooy gën a diis moom, souvent bu dalee nit ki ñu naan dafa daanu, kooku mooy daanu. Man yu ku daanu moo koy génnee. Man yu boobu ci génne ci moom nga xam ne ku daanu moo koy génnee, dafay waral sangu farata, waaye mas yu moom warul sangu farata. Beneen ñetteel bi mooy wadi yu. Wadi yu moom souvent ku sonn moo koy génnee. Kooku moom bu boobaa la cay war mooy li war ci ku tuur ndox rek moom moo cay war, sangu farata ci war. Kon man yu yëgal ni moom mooy amee ci nelaw wala muy amee tamit ci gént. Maanaam da nga nelaw gént wala ngay def rapport mubasharatan, géntoo defoo dara, ci la man yu di am. Moo tax mu ne wa man raa, koo xam dafa gént fii manaamihi, ci biir ay nelawam, kaan doo def mel ni moom yu jaami'u mi ngi def rapport, walam yaxruj te génnul minhu ci moom man yu benn man yu, fala shay'a alayhi, kooku sangu du ko war. Ki nga xam ne dafay gént def rapport te man yu génnul ci moom du sangu farata. Mais ki géntul dara yeewu fekk man yu ci yéreem mu tooy xet, kooku day sangu farata. Donte dafa gént te fàtte ni gént na, wala géntul sax def rapport, dafa gént rek loo xam ne dafa jege rapport rek tax man yu génn ci moom, kooku tamit sangu farata moom moo koy war. Waman wajada, beneen masala mu ngi nii, masala boo xam ni moom it masala bu mot a bàyyi xel la. Kii dafa fekk ci yéreem bi man yeen benn man yu yaabisan bu wow bu yàgg, mais xamul kañ la man yu boobu ñëw ci moom. Kooku xamul kañ la man yu bi nekk ci moom. Ixtasala dafay sangu wa aada mu baamu maasala lépp lu mu julli woon min aaxiri nawmatin, waaye nag julli bi mu julli woon ci jeexantalu nelaw yoo xam ni naamaha fii moom la nelawaale woon yére boobu. Na xool yére bi kañ la ko mujjoon sol. Yére bi mu ne sama yére bi maa ngi ko mujjoon sol lundi, laa ko mujjoon sol ci ngo ci guddi. Kon nga jàpp ne lundi ci guddi bi nga xëyee rek, kon ci guddi nga ci génn, da nga koo yëgul. Man nii boobu noonu da nga war sangu farata. Li nga julli woon lundi kon baax na, ndax lundi ci guddi la. Ba nga xëyee mardi moom ngay baamu ak mercredi ba bi nga ko fàttalikoo rek ba tey jii ñu nekk jeudi. Kon loolu mooy suñu leçon tey. Lii mooy waral sangu farata. Des na yeneen yoo xam ne dina waral ñu sang la farata. Yooyu nag moom dinañ ko wax, mais yii moom mooy waral sangu farata. Yëgal ni rapport ci la bokk. Rapport nag bu ñu ko waxee, moo xam rapport bu xasee am rek moom sangu lay wax, man yi génn wala génn, ak deretu xayd bu dagg ak deretu wasin bu dagg.
Dafay dugg ci lislaam. Ñooñu ñooy waral sangu farata. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su fekkee ba ngeen xam nag fu ñuy mujjee ak sangaay farata, ci nuñ koy defee ak ban kayfiya ak kan lañ ko war a def, bu boobaa nag danañuy topp.